الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di àndaat ak yéen jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ koo amal ci àllarba ju nekk ci waxtu wi. Tey ñu war a dugg saar wu ñuy wax suuratu Raadi. Suuratu Raadi, baat bi nga xam ne moo nekk ci biir, jombul ne moo tax ñu tudde ko suuratu Raadi, mooy wa yusabbihu raadu bi hamdi. Moom ñu ngi ko tàmbalee ci xuruful muqattaa. Ci xuruful muqattaa yi moom lañ ko tàmbalee, ni ki nga xamee ne bari na lool ay saar yoo xam ne ñu ngi koy tàmbalee ay xuruful muqattaa. Moom nag ay aayaatam 43 la. 43 la, wuute nañ ci ndax makkiya la wala madaniya la. Ñu tàmbalee ko ci xuruuf yooyu ma wax léegi, nga xam ne moom la ñu tuddee alxuruful muqattaa. Jotoon nañ cee leeral loo xam ne du jar ñu di ko baamuwaat. Gannaaw buñ ci jàngee lu nu man, lu ci waxtu yu may, insha allahu taala, ñu leeral ko ci sukkandikoo leeralu borom xam yi ñu ko daan waxe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها اثنين يغشي الليل النهار. ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل غير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. سواء منكم عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. بسم الله الرحمن الرحيم. Alif lam mim ra. Baat boobu ni nga ko waxe woon léegi, mi ngi bokk ci alxuruful muqattaa min awaili suwar. Njëlbeeni saari alquran yi da ci am ay saar yu bari yoo xam ne noonu la soobee Yàlla mu tàmbalee ko ko. Bañ ca tollee la ca nekkoon ci ay wuute yëpp lu ci bari tuddoon nañ ko. Waaye bu ñu neexee ñu wax ne la ëpp ci ñi nga xam ne ñooy mufassiroon yi di faral di tudd mooy boo ko xoolee saar wuñ tàmbulee xuruf yooyu dañ ko fekk fu ñuy dërale alquran ak di ko dëgëral ak di wane ne wàcc gi mu wàcc bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala dëgg la goo xam ne sikk sàkk nekku ci. Tilka ayatul kitaab. Tilka, ku mel ni Ibnu Kasir daf ko jox maanaam haadihi ayatul kitaab. Alkitaab di alquran, maanaam lii ayaati alquran la, maanaam haadihi ayatul quran wala haadihi ayatul kitaab, liñ jublu ci kitaab boobu di alquran. Donte am na ñenn ñu tudd Tawraat ak Injiil ni ko Mujaahid ak Qataada waxe, te Ibnu Kasir wax ne loolu déggin la wu sori. Borom bi subhaanahu wa taala kon day wax ne, day junju ne lii nga xam ne moom ngay jan lool di ko jàng day yëgal ne alquran la, ayatul quran la. Baatub aaya ak baatub suura, benn bu ci nekk ci ñaari baat yooyu jàlloon nañu leeral lan mooy jubluwaay ci ñaari baat yooyu. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: walladi unzila ilayka min rabbika alxaq. Walladi, lii nga xam ne unzila ilayka, moom lañ wàcce ci yow, min rabbika, tamu bàyyikoo ci sa boroom, alxaqu, moo di ak dëgg. Loolu waxin la wu dëgër woo xam ne xaw naa xasru wala sax duma xaw naa jël na ak dëgg Yeew ko ci li nga xam ne moom lañ wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu di alquran, te dana ci duggaale sunnaam ji nga xam ne moo la doon leerale alquran. Kooku jumla boo xam ne ab jumla la boo xam ne day leeral di wane ne alquran ji moom rek moo di ak dëgg. Walladi unzila ilayka min rabbika alxaq. Waxin wu mel noonu suñ borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran lu bëree bëri, wan gu muy wan nit ñi ne leen lii bàyyi ko ci Yàlla di alquran ji moom rek moo di ak dëgg. Bokk na ci njëlbeenu suratul qital wala suratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim. Foofa sax xasru la fa def, te mooy wax gi mu wax ne wa huwa alxaqu min rabbihim day wane ne moom rek mooy dëgg. Waaye nag noonu yi mu doonee dëgg, yelloonte ne doomu aadama yépp xamee ko noonu ba seenu dëgg ñu di ko ci jële. Noonu alquran doone dëgg, doon na rafet ñépp ñoo xam ne ay jullit lañ wala ñépp ñoo xam ne ay nit lañ gëme ko noonu. Ndax ñu bëree bëri buñ la waxee ne gëme nañ ko noonu itam, léeg-léeg ñu jëfee lu bokkut ak li wane ne gëme nañ ko noonu. Ndax jàpp pas-pas bu bokkut ak bi alquran di jàngale, jàpp aw doxaliin woo xam ne danga koy dox bu bokkut ak bi alquran di jàngale, loolu donte nee nga gëm naa ne lii Yàlla wàcce yonent bi alayhi salatu wasalaam mooy dëgg itam, loolu sa jëf dëggalu ko. Kon dañoo bëgg bu jaam bi yëgee ne lii ñu wàcc yonent bi alayhi salatu wasalaam moo di ak dëgg, mu tënk ci boppam. Gis nga li ci borom bi subhanahu wa taala teg: walakinna akthara annaasi la yuminuun. Waaye li gën a bari ci doomu aadama yi la yuminuun, maanaam gëmuñu dëgg goog yi nga xam ne moom laa wàcc ci yow. Ñu bari ci doomu aadama yi gëmuñu ko. La yuminuuna bi hada alxaq alladi anzalahu allahu alayk. Kon foofu mën na fee àtte boppam bi mu yëgee ne lii kat ak dëgg la goo xam ne sikk sàkk nekku ci, nu muy jëflanteeg moom, nu ko ab xolam di nangoo ak nu mu koy jàppe ak nu mu koy wàccee ci ay cëram ak i pas-pasam ak lépp. Borom bi subhaanahu wa taala dinu xibaar ginnaaw bi mu waxee loolu ba noppi, mi ngi nuy xibaar matu kàttanam ak rëyaayu ak noteelam, wan ñu ne ci ndigalam ci la yëkkatee asamaani juróom-ñaar ci lu dul asamaan yi di am keno. Mu ne allahu alladi rafaa samaawaat, Yàlla mooy ki nga xam ne rafaa moo yëkkati as-samaawaat, juróom-ñaari asamaan yi sun borom moo leen yëkkati, maanaam yëkkati ko ba mu nekk fee nga xam ne fa lañ koy xool di ko fa gis. Kon fee ngeen koy xool di ko fa gis, moo ko yëkkati ba yóbbu ko foofa. Ba mu ko yóbboo ba mu àgg foofa itam, li xel nangoon mooy mu wutal ko yu ko téye, comme ni nga xamee ne doomu aadama su yëkkatee dara nga seen ko muy dem ak moom, bu demee ba bëgg koo bàyyi fenn te mu nekk ci jaww ji, faaw mu wutal ko lu ko téye. Waaye nag fii dafay def lu safaanoog li ngeen doon jàpp. Buñ ne yëkkati nañ nangam rek, li xel di nag mooy danañ am fuñ ko teg wala ñu am luñ ko dénk loo xam ne da koy sàmm. Waaye borom bi wax ne bi gayri amad, ci lu dul keno, bi gayri amadin tarawnaha. Al amad mooy al asatin, jamu imaad la, maanaa dafa taxaw moom asamaan yi dañoo taxaw te amuñu lu ñu sukkandiku. Dañoo taxaw ñoom asamaan yi te amuñu lu ñu sukkandiku loo xam ne da koy téye, nga xam ne ñun dañ koy mën a teg ba mën koo gis. Bi gayri amadin tarawnaha. Foofu ñaari wax am na fi ci ulama u tafsir, ndax aslan alquran daa bëgg a wax ne asamaan ci boppam dafa amuti keno, aslan dafa amuti keno, wala dañoo bëgg a wax ne am nay keno waaye du yu ngeen mën a gis, am nay keno waaye du yu ngeen mën a gis. Muhammad Lamin Sinqiiti ci Adwaa'ul Bayaan dafa wax ne Li gën a wér mooy amut ay keno, amul ay keno, maanaa jëmi alquran loolu la ñu jubloo wax, amut ay keno yu ngeen di mën a teg bët képp, yemu ca bañ cay mën a ñollax ne ko ne kon maanaa dalika xëy na nañ ko mënta gis waaye mi ngay keno. Nee na loola bokk na ca lay firndeel ne loola pirin moom mi mu wax mooy li wér, mooy li nekk suratul xajji ca mujj ga, wa yumsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi idni. Nee na loolu bokk na ci li firndeel ne asamaan ci boppam amul ay keno yoo xam ne moo xam sa xel danaan la xëy na da ko am te duñ ko gis, waaye da ko amut aslan. Loolu nag mbokk yi kiimaan gu màgg a màgg la, xëy na dañ koo miin di ko gis waxtu wu nekk, waaye kiimaan gu rëy la. Ndax jeneeral ci àddina doomu aadama yoo xam ne dañoo am man-manu liggéey loo xam ne yaatuwaay ba kenn xamu num toll, booba ba nga mën a dugg ci biir ba génn te doo gis lu ko téye. Loolu boo ko jeeneeree ci sa xel rek ci liggéeyu doomu aadama nga yëg ne maanaa du lu mën a nekk, da nga yëg ne du lu mën a nekk, faaw am lu ko téye. Moo yooyu ña ko téye bari nañ wala bariwuñ, waaye faaw am lu ko téye. Loolu misaal la ci sunu mbaar mi ñu nekk ci ronam rek, bari nay kenn lool. Kon nag yëkkati gi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala yëkkati juróom-ñaari asamaan yi te amut keno, muy keno luñ mën a teg bët wala yuñ mënta teg bët, wa ala kulli xaalin firi mu mujj boobu laa wax mooy amut keno lu ñu mën a gis ak amut keno aslan. Loolu dana jural doomu aadama ci xolam azamatullahi subhaanahu wa taala, mooy rëyaayu Yàlla. Ndax am na yu ne Yàlla xibaar yoo xam ne jubluwaay ba mooy mu rëy moom Yàlla fi noonu, ndax yu mel noonu day mën a doomu aadama day bu liggéey bu rëy dafay bàyyi jeexit ci xolam. Waaye li borom bi subhaanahu wa taala doon wax, wa ka ayyi min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun, moo nuy dal. Wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan wa hum an ayatiha mu'ridun. Maanaam doomu aadama dafa baaxoo yu rëy du ko bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis ko mu yéem yoo xam ne am na leneen lu ko gën a rëy, waaye day bàyyi ya gën a rëy di yéem yeneen yi nga xam ne daanaka taxul mu rëyee noonu. Borom bi subhaanahu wa taala ginnaaw bi mu xibaar nu istiwaauhu ala al arsh, di masala moo xam ne nan lan koy wax rek mooy la ca imam Malik waxoon bañ ko ko laajee, ba ko jëmu ne nan la Yàlla defe istiwa ala al arsh, da ko wax ne ko al istiwa de xam nañ ko, al istiwa maalum, ni ngeen toogee ci basa gi istiwa la, waaye nu ko Yàlla defee dañ koo réere, wal kayfu majhul wa su'aalu anhu bidaa. Ne ko jekk sax ba yàgg nga di ko laaj sax ak di jéem a xam nu mu ko defee, loolu bidaa la. Ne ko yow mii sax nitu bidaa laa la jàppe, daal di digle ñu génne ko jàkka ja. Kon loolu sifa bi Yàlla la, sifa fi'l la, maanaam jëfi suñu boroom la joo xam ne nu ko xibaar, nu war koo gëme noonu mu na ko wax. Ñu gëm ne daal Yàlla mbindeefam mu rëy moomee ñu wax arash, moom xibaar na ne dafa istiwa ala al arsh, nu mu ko defee nag loolu moom xamuñu. Ñëw na ci xadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ma samawatu sab'u wa ma fihinna wa ma baynahunna fi lkursiyi illa ka xalqatin mulqaatin bi ardi falaa wal kursiyi fi l arshi almajid ka tilka alxalqa fi tilka alfalaa. Mu ne boo jëloon juróom-ñaari asamaan yi ak li nekk ci seen biir ak li nekk ci diggante bi nga comparé ko ak arsh, da ngay gis ne maanaa arsh da koy ëppe ni boo jëloon ab jaaro sànni ko ca ab àll, maanaa jaaro bi lu tuuti lam cey jël la des ca àll ba, ni mu ëppee jaaro bi noonu la arash, noonu la kursi yi ëppee juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari, maanaam juróom-ñaari asamaan yi ak li nekk ci diggante bi lépp, noonu la kursi yi ëppee. Kursi yi moom nga ñëw di ko comparé ak arash, nga ñëw di ko comparé ak arash, nga fekk moom kursi yi na mu ëppee woon asamawaatu sab'u wa ma fihinna wa ma baynahuma, noonu la arash ba tey ëpp waat kursi yi. Kon mi dee suñu borom moom rek xam nu mu toll. Summa stawa ala arsh, borom bi subhaanahu wa taala tekki ne wa saxara ashamsa wal qamar. Lépp ay jëfam la ñuy xibaar rek, lii ñuy wax yëpp ay jëfam la, waaye day ay jëfam yu yéeme nag te rëy. Mu tàggat moom Yàlla jant bi, tàggat weer wi, kullun yajri li ajalin musamma. Benn bu ci nekk, moo xam weer wi la, moo xam jant bi la, di daw Jëm ci ab ajal boo xam ne musamman la, maanaam bu ñu tudd la. Ñenn ci ulama yi dañuy wax ne feek am na kuy dund ci kaw ron suuf, asamaan, jant ba ca nekk ak weer wa ca nekk di dox ba keroog, maanaa ila qiyaami saa, ba keroog bis penc ci taxaw. Liggéey bi ñu leen sant ñu di ko dox, moom ak moom jant bi ak weer wi, ba keroog bis penc ci taxaw, liggéey boobu dañuy continuer di ko def. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Am nañu ne almuraadu ila mustaqarrihima mooy taxtal arsh, maanaa ñuy dox ñoom ñaar ba ca seen mustaqar, te mooy ron arsh. Borom bi subhanahu wa taala tudd gi mu tudd jant bi ak weer wi dafa nekk ne moo gën a fés ci alkawaakib as-sayyaara, maanaam biddiw yi nga xam ne ñi ngi daw ci kaw asamaan, yooyu da caa gën a fés, moo tax mu tudd leen, wax ne yooyu da koo tàggat. Waaye bu tàggatee ñaar yi gën a rëy, da nga ciy déggaale ne ya nekk ca ronam ba tey ci ron tàggat rek la ñuy dox. Maanaam ñaar yooyu nga xam ne dañuy dox, ñu tàggat leen li maslahatil ibaad, nga xam ne intérêt jaam ñi moo tax ñaar yi dox. Kenn ku nekk xam ne ne doxuk jant bi ak doxuk weer wi maslaha la ci jaam ñi. Ñaar yooyu buñ doxut, amul lenn luy dox ci kaw suuf. Bu jant bi doxut, weer wi doxut, dara du dox ci kaw suuf. Kon ñaar yooyu dañ koo tàggat, dañ ko tàggat foofu, loolu rek la wax. Waaye ci yeneen barab day wane ne nun la ko tàggatal. Wa saxara lakum layla wan nahaar, la ko jiitu, allahu alladi xalaqa samawati wal arda wa anzala min as-samaa'i maa fa axraja bihi mina samarati rizqan lakum wa saxara lakum al-fulka li tajri fil bahri bi amrihi wa saxara lakum al-anhaar wa saxara lakum ash-shamsa wal qamar. Kon fii moom daa wax ne moo ko tàggat, waaye fële daa wax ne yéen la ko tàggatal. Wa saxara lakum ash-shamsa wal qamar daa ibay. Loolu wax dëgg Yàlla, mbindeef mu la kawe lool, ëpp la doole lool, mënoo ca dara, ñu tàggatal la ko. Ka la ko tàggatal, sa xol war naa nangu léppam, sa xol war naa nangu léppam. Maanaam yooyu nga xam ne sa maanaam masaalihul ibaad yëpp ci la taxaw, muy jant bi ak weer wi. Bu dee lu mel ne jant bi, kenn ku nekk xam ne ne ci sababam ci la nekk ci ak bëccëg, ci sababam ci la ñuy gisee. Wa ja'alna ayata nahaari mubsira, ci sababu jant bi ci la doomu aadama yi gisee. Kenn ku nekk xam ne mënta dox fii ba Mars te gisul. Ñu tàggatal ko jant bi mu ci gis, waaye di ci yëngut. Nga xam ne ci bëccëg gi ci la doomu aadama yi def seen yëngutu yëpp. Wa ja'alna nahaara ma'aashan. Weer wi itam kadalik, yëpp di dox ci loo xam ne masaalihul ibaad la. Lu mel noonu dama ne te yow mënoo ca dara, ba yëgoo nu muy doxee, buñ la ko tàggatalee nga war a delloo sa borom subhanahu wa taala njukkal. Wa saxara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma. Maanaam doxut nii rek di dox doxin woo xam ne amutub saytu, comme ni nga dara ci dara loolu sax du jant beeg weer wi rek, amut luy dox ci kaw suuf lu doxut ci saytu. Luy dox lu nekk ci saytu ngay dox. Saytu ba nag jubluwuma ci lu dul saytu borom bi subhanahu wa taala. Lenn lu nekk ci ab saytu bu sew sax ci lay dox. Bu dee ca weer wa gis nga lu mel noonu la ci wax, wal qamara wala wal qamaru qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjun al qadim. Nii ñu koy séentoo ñu naan teroto feeñ na, muy dem di dem di dem ba yàgg mu mat sëkk, dox ba yàgg maanaa gisatuñ ko, mu dem ba yàgg ñu mu tëllewaat fële. Yooyu yëpp ab dox la boo xam ne fii dafa nekk ci ron nizaam boo xam ne daqiq la, ki koy tanzim kenn ku nekk xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye la ci ëpp solo ci lu jaar bi war a bàyyi xel mooy yooyu ay jëf Yàlla la yoo xam ne dañu koo defal muy sunu maslaxa boo xam ne dañ ko caa war a sant, suñuy xol itam dafa war a torox lu ñeel ko moom borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu dafa mel ne li benn boroom xam-xam doon wax, di wax ne suñu borom léeg-léeg dañuy xibaar ay jëfam yoo xam ne man ci alaalamul ulwi, waaye la tax mu nu koy xibaar mooy manfaa da cay bàyyi ko di nu fekk si ci alaalamu sufli. Ndax jant bi ak weer yi bokkunu fu nekk, ñaari alam yi bokkul. Ma ngi ci alaalamul ulwi, waaye seen manfaa day dikk ba ci alaalamu sufli. Boo demee ci suuratul Nuur, suuratul Furqaan laa bëgg a wax, tabaaraka alladi jaala fi samaa'i burujan wa jaala fiha siraajan wa qamaran munira. Foofu bu sorewut ak li wax fi, waaye day jëf joo xam ne bokkunu aalam buñ nekk ba noppi ay asaaram dinu fekk si fii dinu jëriñ. Lu mel noonu Xibaar gi ko suñu borom subhanahu wa taala di xibaar du ma jarodu rek ne sama jëf nangam ak nangam, waaye dafa am rapport bu muy am ak sunu xol, ngir sunu xol man koo nangu lépp loo xam ne dañu ko sant te bañ ko caa boole ak keneen. Yudabbirul amr, moom borom bi subhanahu wa taala mooy tadbiir mbir yi. Am na mel mbokk moo doon wax ne baat boobu ni ko olof yi firee àndu ci. Loolu xëy na ab dëppoo la, daanaka wax lu bëree bëri. Maanaam yudabbirul amra ni ko olof yi di firee, maanaam di settantal mbir. Xam naa dañ koo jaawale tadabbara yatadabbaru, tadabbara gi firi settantal, waaye tadbiir moom maanaam doxal la, doxal, doxal maanaam mbir moo xam ne ci sa ron kàttan, ci sa ron nammeel ci lay dox, nga xam ne yaa koy tadbiir. Amul menn mbir ci kaw suuf mu Yàlla tadbiiru. Yàlla mooy tadbiir mboolem mbir yi. Li benn borom xam-xam da wax ne Yàlla day jël na alxalq wal amru, keneen ku am leneen na ko wax, alaa lahul xalq wal amru. Ñaar yooyu ñoo fi ne. Yudabbirul amra, lu dul xalq di amru, te ñaar yëpp moo ko yilif. Kon dara luy doxal dara ci kaw suuf ku dul Yàlla amul. Yudabbirul amr, loolu ab jullit war na koo bàyyi xel. Bokk na ya sax la nga xam ne ku ko laajoon yéefare ñu ne la Yàllaa koy def. Wa man yudabbirul amra fa sa yaquluuna Allah. Jàng nañ suuratu Yunus. Boo leen ko laajoon ñoom yéefari, qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi am man yamliku as-sam'a wal absar wa man yuxrijul hayya min al-mayyiti wa yuxrijul mayyita min al-hayyi wa man yudabbiru al-amr, tontu la mooy fa sa yaquluuna Allah. Kon la ab yéefar di gëm te ne kii tadbiir bi ni mooy Yàlla, ab jullit moom bu ca kee amee 100 moom war ca am 200, kon baa mu gën a kawe bopp. Yudabbirul amr. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yufassilul ayat, maanaam al ayat mooy kiimtaan yi. Borom bi subhanahu wa taala daf koy faram-fàcce ba mu leer, da koy faram-fàcce ba mu leer. Yufassilul ayat mooy yubayyinuha, daf koy leeral. Mooy ayat yi nga xam ne day tegtale ak kàttanam, di tegtale rububiyaam. Te loolu bokk na ci jiitu léegi. Yëkkati gi mu yëkkati juróom-ñaari asamaan te amut keno, ca la bokk. Tàggat gi mu tàggat jant bi ak weer wi, ca la bokk. Waaye itam dox gi ñuy dox ñoom ñaar ila ajalin musamman ba tey, borom bi subhanahu wa taala daf koy leeral doomu aadama. Ndax lee yu rëy yooyu ku ko man ñu man caa xiyaase lu ko gën a tuuti. Laallahum wala laallakum, laallakum bi liqaai rabbikum tuuqinuun. Ngeen am kóolute, kóolute boo xam ne sikki sàkka du ci tàbbi ci ne da ngeen tase ak seen borom. Laallakum bi liqaai rabbikum tuuqinuun, laallakum tuuqinuuna bi liqaai rabbikum. Ndax telee ngeen mën a wóolu ci ne da ngeen tase ak seen borom. Loolu lu am solo la, maanaam jaam bi wóolu gi muy wóolu ci xolam ne dana tase ak boromam, kooku day defar ak dundam, kooku day defar ak dundam. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo weddi tase ak seen borom subhanahu wa taala. Kon jaam bi gëm gi muy gëm ne dana, loolu damaa wax ne dafay rafet, ndax dana ko jural li nga xam ne mooy muraqabatullahi subhanahu wa taala. Laallakum bi liqaai rabbikum tuuqinuun. Lii mu du doon xibaar, lool kaw la, ul wi la ne. Léegi nag mu ñëw ci sunu aalamu sufli bii nu nekk, nu xool ba xam kenn def na fi dara ku dul moom déet. Mu ne wa huwa alladi, suñu Abdullah daraan wax ne wa huwa alladi joo gis ci Alxuraan la ci topp mbindeef mënu. Wa huwa alladi ak allahu alladi, noonu la ko daan wax, allahu alladi, wa huwa alladi joo gis ci Alxuraan la ci topp mbindeef mënu. Loolu moom qaayida boo toppee Alxuraan ba muy jeex, wa huwa alladi joo gis jërul sax. Subhanahu wa taala alladi mooy ki nga xam ne maddal arda, moo tàllal suuf si. Tàllal suuf moom ab liggéey mat na ko. Léeg-léeg mbindeef yi dañoo lot, maanaam baas bu magee sax ku leen ko doon tàllaloo, buñ noppee léegi ñu daal ne jay yang toog ngir seenu coono. Maddal ard, jeeneer leen suuf akum yaatuwaayam. Borom bi subhanahu wa taala nee na mooy ki doon tàllal suuf, moo ko def mu yaatoo nii ci guddaay bi ak ci yaatuwaay bi lépp, nii mu mel nii moo ko def. Bim tàllalee suuf si moom borom bi subhanahu wa taala ba noppi, comme nga xam ne suuf dafa taxaw ci kaw am ndox, xam nga yëgoon nañ ko déet wala yëguñu ko, suuf ci kaw am ndox la taxaw. Wa jaala, moom Yàlla mu def fiiha ci suuf si Rawaasiya mooy jibaalan raasiya, mooy ay doj yoo xam ne, ay montagne yoo xam ne dañuy tax suuf si mën a am subut, dañuy tax suuf si mën ne dégg, suuf si mën ne dégg, ba tax sunu dégg ji suuf si ne dégg ko jur. Kenn ku nekk xam ne ne am na suuf nu mu doon bindoo ne duusi géej, da nga yëg ci kaw lu yàgg dellusiwaat toog, te it doo ca lu wax dëgg say liggéey yu bari dana du mën a sotti. Waaye sa dégg ji kat yëgal ne déggu suuf jee ko waral, te déggu suuf ji la ko waral kenn ku nekk xam nag mooy rawaasi yi ñu wax. Moo tax ci beneen barab Suuratu Nahl dane maanaam lam ci jublu mooy an tamiira bikum, mooy li an laa tamiira bikum wala bihim, maanaam daa bañ ngeen di def li ñuy wax mayt, mooy jaayu. Niki lal bu amee rësool nga bëgg caa dox, kenn ku nekk xam ne da ngay jaayu. Kon ba bi ne jaar gi ngay jaar fii di waaxu waaxu mu tàng moo xam ne amul jéng amul dara, loolu li ko jur mooy montagne yooyu ñu teg suuf. Ñoom lañ def ñu nekk ay pic, mooy ay awtaar. Comme ni nga xamee ne xayma bi ci boppam da ngay xëcc buum gi ba mu ñëw nga dóor daaj bi daal di ko ci yeew, noonu lañ jëlee montagne yooyu ñu nekk ay awtaar, ñoo tee suuf si, way laa kon suuf si kenn du ci dox. Moo tax ci yeneen barab ja'alal arda qaraaran lay wax, qaraaran mooy dal gim dal nii. Loolu lu mat a sant Yàlla la. Loolu noonu lu mat a sant, ndax bu dalut kenn du dal. Waaye noonu dañuy toog rek ba waxtu jug jot rek ñu demaat, waaye du ñu yëg, du ñu yëg. Maanaam xéewal googu boo ko doon teewlu rek mu doy la teewlu, maanaam Yàlla léppam loo ca teewlu mu doy la teewlu par benn yoon. Toog gi ngay toog di lijjanti say mbir yëpp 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 yëpp, ànd ak suuf si tàggat gi ñu ko tàggat mu ne dégg, loolu ci boppam dama ne lu mat a sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaye lu wóorali la itam nit taxaw ci kaw suuf soosu di def lu ko Yàlla santut, loolu lu wóorali la. Maanaam taxaw ci kaw suuf maanaam di waaj a def loo xam ne sa borom santu mayewu, maanaam mayewu. Afa amina alladina makaru sayiat li ci topp ay yaxsifa allahu bihimul ard. Ah, ñooñu nga xam ne maanaam makaru sayiat, maanaam ay ñaawteef dañ koy suufu, dañuy suufu ay ñaawteef. Ndax makru mooy loo xam ne buñ koy def duñ bëgg kenn yëg. Ñooñu ndax dañoo am kóolute an yaxsifa allahu bihimul ard. Kon moom daal gannaaw dañ koo def nii mu tàll, dañ koo tàllal nii te fekke wuñ ko, ñu judd fekke ko nii, mu yëgal nu ginnaaw bi nu xàmmee ne ay montagne laa digal ñu téeg ko, nu sant rek lan war a def. Waaye nag lu dul loolu moom wóorut, wóorut ci yow mi koy def, wóorut ci itam ñeneen ña koy gis te waxuñ ca la, waxuñ ca dara, dara wóorut. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Wa jaala fiha rawasi. Yëmut ci loolu moom borom bi subhanahu wa taala, waaye wa anhaaran, maanaam wa ajra fiha anhaaran, da cee dawale ay dex, daawut ay dex ñu nekk ci kaw suuf. Dégg nga, ak i jadaawil, ak i uyun, ay sayaan, ay déeg, ay dex, wa anhaara. Dex yooyu kat jubluwu ci lu dul nu man ci sàkk di ci roose sunuy meññat, ñu man ci sàkk di ci roose sunuy meññat. Wa anhaaran, wa jaala fiha anhaara. Wa min kulli samaraat jaala fiha zawjayn isnayn. Wa jaala fiha min kulli samaraat zawjayn isnayn. Borom bi subhanahu wa taala def fiha ci suuf min kulli samaraat, ci meññet yëpp laa wax, bàyyiwuma benn, meññet yëpp bàyyiwuma ci benn, mu def ci zawjayn isnayn, ñaari peer. Benn loola mën naa am mu am ci lawniya ba, ci lawniya ba mooy bee doon weex, bee doon ñuul, wala ci tuumiya ga bee neex bale forox, wala ca xadru ba bale tuuti bale rëy, wala ci kayfiya ba, maana ci xarru ba muy tàngoor wa ak sedd ba. Waaye meññet yi ngay gis ci kaw suuf yëpp, benn bu ci nekk borom bi su atut am lu ñuy wax azakar wal unsa. Borom Fathul Qadir moom dafa lëngalut loolu. Lim lëngal mooy loolu yi ma wax léegi, maanaam mën naa am mu dellu ci lawniya ba ci yi muy saxal ci kaw suuf, dañ ci gis bële weex, Bële yor beneen melokaan, wala ci toomiya ga bële neex, bële ñàkk neex, wala ci maanaam kayfiya ba. Wa ala kulli xaalin, borom bi subhanahu wa taala danoo bëgg a xibaar loo xam ne ci kàttanam lay dellu, waaye itam la cay juddoo ci ay njariñ ci nun lay dellusiwaat. Wa min kulli samaraati jaala fiha zawjayn ithnayn. Loolu dañuy xibaar lenn luñ ci mën a bàyyi xel, wala dañuy firil benn aaya, mooy wa ma kunna anil xalqi ghafilin. Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàkkul mbindeef yi ba noppi bàyyi leen ci kaw suuf, dara luñ dule nekk fi. Gis nga suñu borom bu nu seetaanoon, nga xam ne suuf dong la nu bàyyee, suuf dong la nu bàyyee, kon léegi nu jóge fi, kon léegi nu jóge fi. Waaye gis nga suuf si ngay wax ni, li ngay naan ci la bàyyi ko, li ngay lekk ci lay bàyyi ko, li nga naan ba noppi itam am lu ca war a génnaat itam fii lay delluwaat, li nga lekk ba noppi itam am lu ci war a génnaat ba tey fii lay dellusiwaat. Yow moomu ci sa jëmm jooju ba tey fii nga jóge woon, waaye fii lañ lay delluwaat, waaye fii ngay génnewaat itam. Ñun sunu rapport suuf yàgg na lool, tey dëgër na. Loolu jàmm war na. Mbooleem lu ñuy dunde ci kaw suuf fii la ko suñu borom def. Wa qaddara fiha aqwataha. Lépp lu ñuy dunde, saako ceeb ya lay romb ñu ko yenu ci gannaaw yaag, saako pepp yaag, yépp fii la bàyyi ko. Moom daf koo def muy suuf, suuf da ko barkeel. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Lépp fii la ko bàyyi, fii la ko jële. Teen ya ñuy gas ak sayaan yaag yépp fii ñu ngi ci biir. Néew yaag ñëpp fii. Pétrole bi, maadini, mbell yi, dahab, fidda, yépp yépp fii lay bàyyi ko. Waaw, kon loolu xéewal la gu màgg màgg. Dama loolu li ma jub, li ma doon wax mooy bu nu Yàlla seetaan nga danoo wàcc ne ci rib ci kaw suuf rek ne seetaan, kon suba ba tey def naa duñ fi yàgg. Waaye doomu aadama am na man-man bu ñëwoon ci àll sax, la muy njëkk def mooy xalaat gasub teen. Te it yëg gum yëg ne bu ko gasee dana ko fa fekk moo tax mu di ko gas. Yëg gum yëg ne ci ni Yàlla doxale nii, yëg gum yëg ne bu ci yërmaane suñu borom bu gasee dana fa gisub teen. Xam ne ñoo xam ñu ngi ci àll yi, seen yoon nekkul ci ay forage, waaye ña nga ak teen yi, ña nga ak teen yi. Te foofu li fi doy waar mooy li borom bi subhanahu yooyu noonu, yooyu da ko fay denc, da ko fay denc pour suñu njëriñ. Fa salakahu fil ardi, fa salakahu yanaabi'a fil ard. Ci beneen barab mu ne fa askannaahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi la qadirun. Ak maa am kàttanu maanaa jële ko fi, nga xam ne da ngeen di gas, di gas, di wéy, di wéy, te dara du génn. Aw yusbiha maa'uha ghawran falan tastati'a lahu talaban wala in asbaha maa'ukum ghawran fa man ya'tikum bi maa'in ma'iin. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne jaam bi da ko war a bàyyi xel, ndax xéewal feeg yaa ngi koy gis doo ko sant, waaye da ngay taqdir bu fi nekkutoon. Xéewal feeg yaa ngi koy gis doo ko sant, wala lu ci bëri maanaam ñu néew a néew ñoo fiy gis xéewal yi di ko bàyyi xel, waaye da ngay taqdir bu fi nekkutoon. Bu amoon ñetti nawet yoo xam ne ndox bàyyi ko ci kaw asamaan ñëw ci kaw suuf, ñeeneeral luy am? Xanaa néew yu bëri rek, ay néew yu bëri ñooy am. In axada allahu sam'akum, du yéen a ngi dégg li may wax, su ko jëloon nag, in axada allahu sam'akum, du yéen a may gis, wa absaarakum, du xol bi mooy téye, wa xatama ala qulubikum, man ilahun gayrullah yaatikum bi. Maanaam loolu ab laaj la, istifham inkaari. Ban buur bu dul Yàlla ngeen defe ne bu jëloon seen samu bi ak seen gis yi ak seen xol yi, ban buur bu dul Yàlla ngeen defe ne war na ko mën a gis, mën na ko mën a delloo si? Du benn. Kon ni'ma nit du ko sant mukk te taqdiiru bu fi nekkutoon. Loolu mat a bàyyi xel. Yughshi layla nahaar, maanaa day solal kële mbubum kee. Yughshi day muural, day muural al layla guddi ga an nahaar. Du fii mu ne noo ngi ci ak bëccëg wala ci ngoon, noo ngi ci ak bëccëg wala ñu ngi ci ngoon, fii ñu ngi ci ngoon. Waaye li gën a doy waar mooy benn bu ci nekk di sàkku moroomam, sàkkin wu gaaw, gaawal damaa bëgg a ñëw. Yatlubuhu xasiisa, mel ne bëccëg gi danaan ko ah maanaam maa ngi ñëw de, di ko wax guddi gi, guddi gi naan ko man tam maa ngi ñëw. Nga xam ne dañuy wuutante, dañuy wuutante. Yughshi layla nahaar. Am na ci yeneen barab, inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh, ba tey loolu wax yughshi layla nahaar yatlubuhu xasiisa. Loolu moom rek moo nu ko mën a defal.
Nun sunu yoon nekku ci, danoo toog nii rek ba yàgg bëccëg guddi gi ñëw. Sunu yoon nekku ci, danoo nekk ci guddi gi sàngu sunu mbàjj ya, sàngu sunu mbàjj ya ba yàgg rek ganaar ga am nu mu def, nu daal di jug ndànk. Waaw, loolu sax boo ko dee jeeneer jug daal di xool bët yi am yu ci jot a nekk, nga kii solaat mbubb, bëccëg gi ñëw na, génnal. Même buñ la fekkee ci néeg ba sax demal liggéey, ndax suñu ñi dañ jàpp ne li ngay nekk du yoon. Ay ndab la yoo xam ne dañoo séq rek. Léegi daal noo ngi xaar guddi fii mu ne. Kenn tiitut ci ak ñàkk a ñëwum fii mu ne moom guddi moom yi, comme ni nga xam ne kenn du tiit ci ñàkk a ñëw bëccëg. Benn bu ci nekk moo koy def muy wuutu moroomu. Noonu la waxee ci suratul Furqaan: wa huwa alladi ja'ala al-layla wa nahaara xilfa. Waaye nag xadaari nga jàpp ne Yàlla day fo, waliyaasu billah. Liman araada an yadhakkar aw araada shukura. Yooyu muy def kat, ku bëgg a tadakkur, tadakkur mooy koo xam daa bëgg a fàttaliku. Muhammad Hasan day wax ne tadakkur mën naa am ñaar. Benn nga tadakkur bi ayyaamillah alxaaliya, ña nga xam ne dañ doon noonu Yàlla te jiitu woon te Yàlla nërmeel leen mujj, ñu mel ne ca fa hal tara lahum min baaqiya ci misaal foofu. Wa dakkiru bi ayyaamillah, nee na mën ngaa tadakkur ca noonu Yàlla yooyee nga xam ne dañoo jàmmaarloo woon ak awliyaullah, maanaam aadaullah yi ba ñu jàkkaarloo ak awliyaullah, ñëla di contre li ngeen wax du dëgg, suñu boroom xëy nërmeel leen ci kaw suuf. Loola nga tadakkur. Wala awliya anbiyaullah wala awliyaullah yooyu nga xam dañ doon wax lii la Yàlla santaane, nit ñi naan leen du lii, ba ñoom gis nga fa leen Yàlla mu jël mooy jox leen ndam. Nee na ñaar yooyu fàttaliku ko, benn bu ci nekk dana jur ñaar. Dana jur alxawfu min makrillah, dana la jural alxawfu min makrillah, waaye itam dana la jural maanaam bañ a naagu, bañ a naagu min rawxillah. Ndax ki nga xam ne day def lu safaanu, bu bàyyi ko ne am na ku ko gënoon a safaanu tudd Firawna, mu laaj nu fu mujj, Alquran wax ko. Wala ki nga xam ne day góorgóorlu ci lu baax di santaane li Yàlla digle, mu nekk ci ay jafe-jafe ba tey mu laaj ana Nuux fu mujj, ñu wax ko ko. Ana Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mujj, ñu wax ko ko. Su boobaa du naagu min rawxillah, du naagu min rahmatillah. Kële itam kazalika du naagu min makrillah. Kon jaam bi suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg yooyu noonu muy def mu di ci fàttaliku. Yuxshi layla nahaar, guddi ak bëccëg, ñaar yu yéeme. Damay faral di tudd benn jëf, benn wax bu Sëriñ Tuubaa wax, di wax naan: al-laylu tawilun fala tuqassiruhu bil manaam, wan nahaaru saafin fala tukaddiruhu bil asaab. Mu ne guddi gi daa gudd lool, bu leen ko gàttal ci seen nelaw yi. Képp ku naan la guddi gi daa gudd, da doon nelaw. Ña nga xam ne ay fursaanu layli lañ, ay gawari gudd lañ, di ko naafila, donte nun bokku nu ci, nasalullah an yaj'alna minhum. Ñooña noona, ñooña mu gàttaluñ guddi gi. Al laylu tawilun rikk waaye fala tuqassiruhu bil manam, bu leen gàttal guddi gi ci seen nelaw yi. Wa qum ida nnaasu jamian haja'u wa naaji mawlaaka bi qalbin yaxsha'u. Mooy tatajaafaa lay junj rek, ma junubuhum anil madaaji'. Waaye annahaaru saafin, bëccëg gi daa sell, bu leen ko tilimal ci seen bàkkaar yi, fala tukaddiruhu bil asaam. Kon ñaar yooyu yépp yërmaande la ci jaam bi, ndax kenn ku nekk xam ne ne bu fekkoon ne guddi gi daa wéy rek, nit ñi heure yi ñu daan yeewu ñu yeewu te ki ñëwul. Xam nga koo koy jàmbat laa dul xam. Maanaam nga yeewu 8 heures, nga xool sa montre mu ne 8 heures, waaye nga xool digg ñu nekk ci digg guddi gi. Koo koy jàmbat fii mu man ilahun ghayrullah yatikum bi diya. Ba tey ab laaja ko, ban buur bu dul Yàlla ngeen defe ne war naa mën a indi leer? Xam nga bu courant coupé moom am na kuñ ko jàmbat, am de, am na kuñ ko mën a jàmbat. Léeg-léeg nga ñooñu waa ñii dañuy font rek facture yi buñ koy indi, maanaam coupure bi sax duñ ko ci bàyyi wala xel. Jàmbat bi mel na kii, waaye bi ne buñ téye jant bi wala ñu téye kii, kan man ilahun ghayrullah yatikum bi diya. Comme ni nga xam ne buñ bàyyi woon safaan ba moom mooy bëccëg gi di continuer di wéy di wéy. Man ilahun ghayrullah yatikum bi laylin taskununa fii, ban buur bu dul Yàlla ngeen defe ne war naa mën a indi guddi goo xam ne bu ñëwee ngeen am sukkur? Ngeen am sukkur mooy dal. Kenn kon loolu amut. Kon loolu jaam bi war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Yughshi layla nahaar.
Inna fi dalika la ayat li qawmin yatafakkarun. Yii may wax de ay aayaat ci nekk, du aaya waaxida, aayaat ay kiimtaan yu rëy ci nekk, waaye li qawmin yatafakkaruun. Ci ñan? Ñi nga xam ne dañuy tafakkur, dañuy xalaat. Lenn lu nekk am nañ ca xalaat, rawatina ci li nga xam ne mooy jëfi sa borom yi subhanahu wa taala. Yooyu moom moo gën di mat di xalaat. Jëfi Yàlla yi boo ci dee xalaat moom doo ca gaañu, doo ca gaañu, da ngay dooleeku ngëm rek, waaye doo ca gaañu. Loolu na ko jaam bi di bàyyi xel, di tafakkur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ma saan yeewu ci guddi gi dina bi la daana jàng inna fi xalqi samawati wal ardi, xool asamaan, xool asamaan si nim bindoo, guddi gi nim dalee noonu, waxtilaafi layli wa nahaar la ayaati li ulil albab. Ca la waxee woon ne wàcc nañ ci man aay boo xam ne toskare ñeel na ku ko jàng ba mu jeex te settantalu ci. Muy guddi gi ak bëccëg gi nii rek, fii mu ne ngay bàyyi ñuy ñëw, bu guddi gi ñëw, boo lëgee bëccëg gi ñëw, nga nekk ci biir rek tafakkur wet yooyu sa yoon nekku ci. Loolu ma taxalaat. Kon fii ay ayat ci nekk li xam yatafakkarun. Waaye dama boo tollee ca saar woowu damaa waxoon ne mbindeef yi dañoo safaane yëf yi, ndax kuñ fekkoon nga toog nii beddee ku toog waxoo kenn, am ku ñëw ne la waa sëñ bi yow waxu kenn, loolu lii lu doon, nga ne ko fii mu ne day bi ma toogee fii ci subaak léegi li may xalaat mooy guddi gi ak bëccëg gi nii ñuy defante nii. Xam nga lu lay wax, yow da ngaa dof. Safaanoog inna fi dalika la ayat li qawmin yatafakkarun. Ñi Yàlla jox ay xel, ay ñi jàpp Yàlla jox jàpp ay xalaatkat, def leen ay boroomi xel. Feneen sax dana la ayat, ndax xalaatkat yi ñooy borom xel yi de. Inna fi dalika, xalaatkat yi ñooy borom xel yi. Inna fi dalika la ayat li qawmin yatafakkarun. Feneen dane la ayat li ulil albab, la ayat li ulil albab, borom xel yi ñooy xalaat ci loolu. Kon bàyyi leen xel loolu, maanaam mbir mi daal safaanoo. Waaw, bu mbir mi safaanoo nag damay bañ nga bañ ñu tuumaal la dof ba tax nga bàyyi yooyu noonu. Mi ngi noonu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa fil ardi qita'un mutajawirat. Rik waay mbokk yi, wa fil ardi wa qita'un mutajawirat fil ardi, maanaa wa araadin yujaawiru ba'duha ba'da. Ay suufa ngi nii yoo xam ne dañoo dendante, ay suuf yu dend. Wa fil ardi nekk na ci suuf qita mutajawirat, ay suuf yoo xam ne dañoo dend, ànd ak li ñuy dend dend, ànd ak li ñuy dend dend mu da daani bii day nekk ardun tayiba, suuf su teey soo xam ne njëriñ lay doon ñeel doomu aadama yi. Beneen suuf ba mu taqalool di sabixa maalixa, di suuf soo xam ne dafa am xorom, du saxal dara, loo ca ji itam du sax. Dana ci duggaale li nga xam ne mooy ixtilaafu alwaani biqaa'il ard, maanaam pàcc suuf yi seenu wuute ba tey day duggaale ci biir. Da ngay gis suuf soo xam ne day xonq, gis soo xam ne day weex, gis soo xam ne safra mooy day mboq, ak boo xam ne day ñuul, ak boo xam ne day nekk muhajjara, day ami doj, ay doj kese fa nekk, ak yoo xam ne ak joor lay doon, ak boo xam ne maanaam muramma lay doon, beeñ lay doon, ak boo xam ne samika day tal, ak boo xam ne raqiqa day nooy. Wal kullu mutajaawira, yépp a dend de. Foofu am na lu fi roonu xudraa ngi, ndax li ci waaji li mu ci waaji sosale bii ak maanaam bii ak ay melokaanam, bële ak melokaanam, loolu lépp day tegtale ne ala anna hunaka fa'il muxtaar, am na kuy jëf koo xam ne li muy jëf da koo tànn, maanaam koo xam ne fii li muy def da koy def ci kaw ak tànn, ndax ci kaw tànn gi ci la defee bii mu nekk samika, bee mu def mu nekk maanaam raqiqa, bale mu def ko mu nekk muramala, bee mu nekk muhajjara, bee mu def ko suuf soj. Am na dëkk yoo xam ne ku fa nekk ku nekk xam nga ne xalaatoo faa ji, ndax bindoowut nuñ fay jiyee. Am foo xam ne beeñu kese la. Yooyu ay mbir la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy tudd ngir nu xam ne am na faa'il, ab jëfkat boo xam ne muxtaar la, te kooku kat laa ilaha illa hu. Wa jannatun min a'naabin wa zar'un wa naxiil. Jamtal nañu ataf ko ci ala jannaat ni Ibnu Kathir wax. Wa jannaat, wa jannatun ba tey am na ci suuf ay tool. Wa fil ardi ba tey jannaat. Am na fi itam zara, Muy am mbay. Am na fi itam naxiil, muy ay tàndarma. Seen suuf yu bokkut yooyu ngay gis noonu ak suuf yu dend yooyu ngay gis noonu, xeet yi may wax yépp ci kawam la nekk. Am na fi ay jannaat, ay basaatin, ay tool, am yoo xam ne ay zara la, am na fi ay mbay. Mbay nag boo ko tuddee da nga tudd yu bëree bëri, lu bëree ngi ci ronam moom mbay moom yi. Naxiil ay tàndarma ngi ci biir. Tàndarma yooyu sinwaan wa xayru sinwaan. Yenn yi ay sinwaan lañ, xam nga sinwaan nu ñu koy wax ci wolof, waaye sinwaan daal mooy ñoom bi ñuy jug, tàndarma gi bi muy jug, maanaam benn aslu la def, benn date la def, ñuy dem di dem di dem ba yàgg am bu ne safeet ne man maa ngi jëm fële. Maanaam li xel nangoon mooy buñ fi jógee ñoo ci dàtt bi dañuy yéeg rek jëm kaw. Ñu dem ba yàgg am bu ne moom génn na, moom génn na foofu, moom dugg na moom fële. Beneen même ci benn dàtt boobu laa wax de, beneen picc di ko waat fa dugaat fële, beneen picc di ko waat dafa rox ci dugg yéegaat fële. Doonaatu tàndarma bu beddeeku gële, doonaatu tàndarma bu beddeeku bokkaat gi nga xam ne moo taxaw ni moom tam di tàndarma. Sinwaan wa xayru sinwaan, am na ci yoo xam ne noonu lay def, am yoo xam ne ci ay sinwaan lay doon, yenn yi du xayru sinwaan lay doon. Lu mel ne yoo xam ne xayru sinwaan mooy lu mel ne garab ni mu bindoo, am garab moom ni mu bindoo li ci gën a bëri genn garab rek lay doon. Waaye nag da ngay boo xooloon tooli tàndarma yi dañ ci gis yoo xam ne maanaa du ay sinwaan lañ, maanaam ay xam ay tax, ay tax lañ koy wax, xam nuñ koy wax noonu ci wolof. Waaye daal benn dàtt la ñu am, waaye teewut nag da cay bànqaasowaat yeneen i ay tàndarma da ci bànqaasowaat. Genn tàndarma lay da nga xam day jur tàndarma yu bëree bëri. Loolu ba tey dañ ciy déggee ne am na kuy jëf koo xam ne ci ak tànnam lay jëf. Sinwaan wa xayru sinwaan. La ca gën a yéeme mooy yusqa bi maa'in waahid, ñu leen di màndal, di leen roosee ci menn ndox. Menn ndox ñooy roose tàndarma yooyu yëpp. Menn ndox mooy roose mboolem xeeti meññet yi nga gis ci kaw suuf. Waaye ànd ak loolu borom bi subhaanahu wa taala la ca doon lu yéeme mooy li mu wax ne wa nufaddilu, nu tafdiil. Suñu tafdiilee nun nag, yéen tam da ngeen tafdiil. Jox ma bële. Gis nga nit ñi wax lu bari. Ñoo bokk biñ bokkandoo saxandoo ci kaw suuf ba noppi teewul ñu da ngay tafdiil. Wala nga yónnee xaal xar ko daane ah ñoo ko ma jox beneen. Waaye yow tam da ngay tafdiil, daa am yu ci gënal ci biir. Ginnaaw bi nga xamee ne moom moo njëkk a def loolu moom Yàlla. Nun Yàlla noo tafdil, wa nufaddilu, noo tafdil, noo gënale baada ala baad fil ukli. Maanaa bee dafa am, dafa nekk xulu, daa neex, bële daa nekk muru, daa wex. Te loolu li waroon maanaa foofu boo xoolee day mel ne suuf yi gannaaw seen suuf see, gannaaw seen suuf see, ndox mi gannaaw menn ndox mi, wax dëgg Yàlla li ci sax genn cafka la waroon a yor. Loolu la xel nag woon. Ndegam seen suuf see, ndegam menn ndox mi, kon li ci sax genn cafka la war a doon. Waaye foofa bu fekkee ne seen suuf see wëlbatiku doon menn ndox mi ba noppi la cay sax ci boppam bokkut, maanaa daalika mooy kon mbir yi doxewut ci tabia. Maanaam am na qudra bu dugg foofu ak iraada, kàttanu Yàlla dugg na foofu ak nameeleem dem tàbbi na. Waaye nag foofu ba tey lu buur xolam, du ma wax buur bët, waaye lu buur xol. Doon naa tudd fii keroog ne da nga gis doomu aadama joo xam ne maanaam li ñuy fàttee Yàlla suñu borom, wala lam doon wax ci sutu Waaqia, wa taj'aluuna rizqakum annakum tukaddibuun, ni muy feeñe. Nga xam ne da ngay ñëw, ma jox la ab xaal masalan, nga daal di koy xar, lekk baagal, looy wax? Ah, yow sa xaal ji neex na bi. Maanaam léegi waa ji lay waxal, sa xaal ji neex na, nga koy daal di wax léegi mubasharatan. Léegi sa xel nekkul ci ki nga xam ne moo, maanaam fi ñu xonqale xaal ji rek doy na xalaat fii mu ne. Xalaat ja fañ ko jaar ba mu xonq, loolu doy na xalaat. Waaye soo yoon nekkatul ci sa borom subhanahu wa taala, léegi sa morom ci ngay waxal, léegi sa morom ngay wax. Comme ni nga xam ne bu ma leen woon ba ngeen ñëw ma berndeel leen, rayal leen ay xar wala ay kii, bu ngeen lekkee ba àggal itam, moom day berndeem nga alhamdulilah, macha allah, loolu rek ngeen di wax.
Waaye ka jël ruux ga def ca xar ma, def yàpp waaw yooyu yëpp seen yoon de ñu bëri boobu itam nag du ngeen ko jege fenn moom. Néew néew ci ñoom ñooy noppi ne alhamdulillah wala ñu delloo xéewal ga ci Yàlla. Lu ci bëri ci moom mii ko defoon rek ci lañ koy delloowaat. Loolu nag gisin wu soriwut la. Gisin wu soriw mooy nga yëg ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, lépp lu fi yéen ci xéewal rek ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko. Loolu moo tax borom Fathul Qadir wax ne wa fi hada min ad-dilala ala badi'i sun'ihi wa azimi qudratihi ma la yaxfa ala man lahu aql, fa inna al-qita'a al-mutajawira wal jannat al-mutalasiqa al-mushtamila ala anwa'i an-nabat ma'a kawniha tusqa bima'in wahid wa tatafadalu fi ath-thamarat fi al-ukl, fa yakunu ta'mu ba'diha hulwan wal akharu hamidan, wa hadha fi ghayati al-jawda wa hadha laysa bi jayyid, wa hadha fa'iqun fi husnihi wa hadha ghayru fa'iqin, mimma yaqta'u man tafakkar واعتبر ونظر نظر العقلاء أن السبب المقتضي لاختلافها ليس إلا قدرة الصانع الحكيم جل سلطانه وتعالى شأنه. Mooy li ma doon wax léegi, du ma jaaraat. Kon mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala dara gënta bari ay xéewalam, xéewalam yi nga xam ne daf koo def mu jëm ci kaw suuf te jaam ñi di ko jariñoo te mënuñu koo ñàkk, te it moom dong nga leen ko mën a defal, kenn xamul nu mu toll. Lam ca santaane sax mu di ak cant, kenn ku nekk xam ne ne lott na ci jox ko ko nam yelle, waaye nag ñu def ca lañ man suñu kem kàttan, la ca des innamal a'malu binniyaat. Borom bi subhanahu wa taala lii mu njëlbee noonu ca kaw alamul ulwi ba wax ñu la fa nekkee bàyyi ko jëm ci kaw suuf, ñëwaat ci ala yëpp doomu aadama yi di ko jëriñoo, mu delloo ko ci ñi nga xam ne dañuy xalaat, wax ne loola ay kiimtaan yu rëy lay ci ñi nga xam ne dañuy xalaat. Jaadu na ci jaam boo xam ne dawoo xalaat minal aana fa saidan, léegi ngay jëfloo sam xel ci mel da nga ci am bunt bu yaatoo yaatu. Da ngay dem ba lii moo lay dal, lii may waaj wax, da ngay dem ba yàgg nga di ci garder ay xalaat yoo xam ne doo xam koo koy gaaral. Da ngay mujj gis gan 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 ci ay xalaat yoo xam ne ci yooyu rek lay bàyyi ko te doo xam koo koy gaaral. Waaye xalaat yooyu kat da nga ci diis naam ci wet, waaye da nga ci féex itam. Dana la jural rëyaayu Yàlla ak rëyaayam lool ci sa biir xol, maanaam rëyaayu Yàlla ci biir xol da ko ci yëg mubasharatan, ci settantal gi nga xam ne moom la jaam bi di settantal yi nga xam ne su borom subhanahu wa taala moo ko def. Yenn yi di ay xéewal yu jëm ci jaam bi, yenn yi di yoo xam ne ca ya jaam yi moom ca lay dellu, lu mel ne mala yaag yu mel noonu. Borom bi teg ci ne wa in taajab fa ajabun qawluhu. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ba yéem, bul yéem doon gi nga doon di saadiqul amin nekk ci seen biir ba xëy bis ne leen Yàllaa ma yónni, ñu di ko weddi, loolu bu mu la jaral yéem. Li nga war a yéem mooy fa ajabun qawluhu, maanaam la nga yéem kay mooy wax ja nga xam ne moom la ñuy wax naan a ida kunna turaban, ndax nun buñ demee ba doon suuf ndax du dañuy dekkaat, ak ay ida kunna turaban nub'as. Léegi nag maanaam nun buñ demee ba ñoom yëg nañ ne suuf suuf la leen di def, yëg nañu suuf suuf la leen di def, suuf ku dugg ci biir rek mu def la suuf. Wa kullu ma fawqa turabi turab naa istisnaat yoo xam ne sallallahu alayhi wasallam ko génne. Waaye ñoom yëg nañ, yëg guñ yëg ne suuf da leen di def suuf. Léegi nag mu des xalaatu doone waat ay mbindeefaat, a inna la fi xalqin jadid, ndax dañuy doonaat ay mbindeefaa kon yu bees. Ida a inna la fi xalqin jadid la leen te jaaxal ba ab iskaal yi lañ ci am boo xam ne suñu borom dindi na ko ci suratul Majid, mooy suuf si buñ ci dugalee doomu aadama, su fekkoon dañoo rob benn waay tey ñu am juróom-ñaari fan ñu ñëw dindi ko, dañuy fekk lu ëpp ci yaramam suuf lekk na ko. Suuf si day manqué yaram bi, maanaam day tas, yaram bi day tas ci biir suuf si. Waaye loolee subhaanahu wa taala dane loola xam naa qad tanqusul ardu minhum. Bu fekkee ne yow su jëm bopp wóor na la ne maanaam suuf si sa yaram bi fejartoo lële tas dal fële, lële tas dal fële, sa boroom benn bu ci nekk nekk xam na. Te it bu ëllëgee ab taw rek lay wàcce nga sax. Bu jàpp ne gàncax gi rek kay sax, yow mii da ngay sax, dañuy sax ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax sax, am ndoxay wàcc ci asamaan ñëpp nu sax. Allahu akbar, nu sax.
Pour nga xam loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoo xibaar benn waay boo xam ne da doon, daanaka la ko daloon, du ma wax daanaka, mooy sikk sàkk ci qudratullahi subhanahu wa taala. Daa wax ne man tooñ naa Yàlla tooñ ngoo xam ne su ma dee na ngeen ma lakk ba ma defub dóom, ngeen tas ma ëf bàyyi lenn ngeen sànni ko ci biir géej gi, lenn ngeen sànni ko ci jéeri ji. Yonent bi sallallahu moo nu ko nette xadis bu wér. Benn waay boo xam ne dane moom tooñ na Yàlla tooñ goo xam ne daal bëggut a taseeg moom. Li mu bëgg mooy ñu lakk ko ba mu doonu dóom, lenn ñu sànni ko ci géej gi, lenn li ñu sànni ko ci jéeri. Ñu def ko loola. Lam digaale, lam digle woon nu ñu def ko. Suñ boroom digal kii bi, géej gi ne ko li jot a ñëw ci yow te bokk ci waaja dajaleel ma ko. Géej gi dajale ko. Mu wax ak jéeri ji ne ko te jëri fi yow te mu bokk ci waaja dajaleel ma ko. Mu dajale ko, ñu boole jëmm ji mu taxaw doonaat jëmm jooje, suñu boroom wax ak moom. Ne ko lu la ci xiir? Mu ne ko xanaa ragal, mu jéggal ko. Kenn gënu ko ëpp yërmande, waaye li ma yitteel foofu mooy maanaam foofu qudra bi ñu doon wax léegi feeñ na. Kon loolu jaam bi war na ko bàyyi xel. Loolu sax nag daanaka mi ngi feeñ ci suñu dund gi nag, ndax ba nga doonee ab liir démb ba léegi weddi woon nii ngay doxee nii fii nga ne. Maanaam kenn nga la romb la moom li ma maa ngi koy wax léegi ci suba, dama naan benn gone, ma ne fii mu ne gone ngi nii goo xam ne amagut programme, nit ñi itam boolewuñ ko ci seeni programme. Maanaam gone gu amagut programme moom ci jëm boppam amagut programme, nit ñi itam boolewuñ ko ci seeni programme, nga xam ne daanaka am na waaye amut, am na waaye daanaka amut. Maanaam dox gi Yàlla di doxal jëmm jooju nga xam ne day jekki-jekki rek daal ne léegi nga taxaw, bëgg ku ko boole ci programme yi lool, bëgg ku ko yëg. Xam ne ku ko yëgut fii man daanaka mën ngeen a amuk jàppaloo, dañ maa yëgut. Moom kañ la tàmbali xool moom bu yàgg kenn yëgu ko woon, te booba yëgul ne yëguñu ko woon. Bi mu nee ba yëg ne dañ ko war a yëg nag, fii mu ne ci lay lijjanti lool. Li ma jubloo wax mooy kay jële nit ka ca foofee muy ñëw, muy ñëw, ni ñëw, ni ñëw, di ñëw ba agsi fii. Loolu rek mën nañ cee gëm ak dekk fii mu ne. Loolu rek mën nañ cee gën a dekk. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñoo ñuy wax loolu, ulaika alladina kafaru bi rabbihim. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom, maanaam dañoo weddi taseeg seen borom. Ndax ku weddi dekki ku nekk, maanaam daal mooy weddi nga taseeg sa borom. Te tubaab yi danañ di faral di jàngale loolu ci seen école yi. Na ay yenn ci ay jullit yoo xam ne xalaat bi yor nañ mooy seen kéefar la. Ulaika alladina kafaru bi wa ulaika ñooñee day al aghlaalu ay ngëx fi a'naaqihim dana nekk ci ëllëg. Waliyaasu billahi taala. Idil aghlaalu fi a'naaqihim wassalaasilu yusxabuuna fi lxamiim summa fi naari yusjaruun. Kon ñooña mooy ñi nga xam ne ëllëg suñu borom dafa nara jël seen loxo ya yeew ko ci seen baat ya, nga xam ne seen téere zahiri yi foofa lañ koy jële. Fii sa téere fa la nga koy jële, waaye doo ko jële ci sa kanam. Mooy ñi nga xam ne dañoo weddi taseeg seen borom subhaanahu wa taala. Wa ulaayika ñooñee asxaabu naar, ñooy waa sawara. Te hum ñoom xaaliduuna fiha, dañuy sax biir sawara. Ulaayika asxaabu naari hum fiha xaalidun. Kon weddi ak dekki loola, maana dalika mooy ki ko weddi mi ngi bokk ci asxaabu naar fekk tuubagu ko. Ki ko weddi mi ngi bokk ci ñi Yàlla nar a mbugal ëllëg fekk tuubagu ko. Moo tax mu bokk ci principe l'islam, al mabadiul islam yi gën a dëgër mooy gëm bis penc. Moo tax lu bëree bëri ci alquran sax bu ko suñu borom dee wax, maanaa wala yonent bi alayhi salaatu di ko wax, ku gëm Yàlla gëm bis mujj ba rek lay wax. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir. Yi ci des du ko indi. Wala lu mel ne fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir. Wala sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu wala yu mel noonu. Gëm bis penc dafa bokk yi nga xam ne yi jaam bi war a bàyyi wala xel ci la bokk. Ndax ñaar ñi ñu ànd di ay, nee ñi ay jullit lañ, kee gëm bis penc gëmaale taseeg Yàlla ak ki nga xam ne gëmul bis penc wala bàyyiwul xel taseeg Yàlla, ñoom ñaar seen dund gi du bokk, duñ bokk mukk. Kee koy gën a sàmm, kee koy gën a wattandiku yu bëree bëri, ndax yëg gi mu yëg ne day taseeg Yàlla ëllëg. Borom bi subhaanahu wa taala tekki ne wa yastaajiluunaka bis sayyi'ati qabla alxasana. Ñoom day yéefari Ñi ngi lay njëkkantu, maanaam ñi ngi yàkkamti naan la nañu indi bi sayya, mooy na mbugalam Yàlla mi ñëw qabla alxasana. In kaana hada huwa alxaqu min indika fa amtir alayna xijaara min alsama. Lii ndegam bu fekkee ne dëgg la, waxal Yàlla mu taw ci sunu kaw ay doj. Xam nga loolu seenu réer rek la, waaye yàkkamti gi ñu yàkkamti bi sayya qabla alxasana, loolu ak réer la. Ci suuratul ankabut, su ma juumut, suñu borom daa wax ne walaw laa ajalun musamman la jaahum al azab wa yastaajiluunaka bi sayya. Noonu la, bil azab, bil azab, walaw laa ajalun musamman la jaahum al azab. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne ñi ngi istijaal, maanaam yéex, maanaam ñàkk gi mu ñàkk ñëw fi mu toll nii, ñàkk gi mu ñàkk ñëw fi mu toll nii, comme dañ leen koy dig, reetaan gi ñu lay reetaan na ñëw. Wa yasta'jilunaka bi sayyi'a qabla al-hasana. Qabla al-hasana mooy qabla al-aafiya, mooy njëkk ñuy am jàmm, wala njëkk ñuy gëm-gëm goo xam ne bu ñëwee ci la ñu amee xasana ak amaan. Te dañoo yëgut, waaye wa qad xalat min qablihim almasulaat, ñi leen jiitu woon ay mettital daloon na leen, ñoo xam ne dañ doon weddi ak a istijaal ba tey ne ñoom. Wa qad xalat, wéyoon na, min qablihim almasulaat, jamo musla, mooy ay mettital, maanaam ñi fi jiitu woon te doon wax loola seeni yonent, suñu borom subhaanahu wa taala mbugal na leen te ñoom loolu lëntu leen, mbaa bu leen lëntee itam ñëw na ci Alxuraan li wane ne loola moo daloon ñooña, ñu war koo mën a gëm. Borom bi subhaanahu wa taala tekki ne wa inna rabbaka la du magfiratin linnaasi ala zulmihim. Aaya bu yaakaaru, sa borom day boroomu njëggal la, boroom sutura la. Ku muy suturaal linnaas ci lan? Bi mu leen di suturaal boobu fekk na ñu ngi ci kaw ak tooñ, ala zulmihim. Foofu boroom Fathul Qadir da ne loolu kenn ku nekk xam ne ne ki nekk di tooñ jamono ba muy tooñ tuubul, jamono ba muy tooñ tuubul, waaye loolu yaakaar la ci ne suñu borom dana ko may fusxa boo xam ne dana ci mën a tuub. Kon sa boroom boroomu njëggal la linnaasi ala zulmihim, ma zulmihim, ànd ak seenu tooñ, ànd ak loolu mu leen di jéggal. Waaye bu fekkoon ne Yàlla lu nu def lu nekk ci bàkkaar mu jàppee ne ko, mu jàppee ne ko, kon doo gisati luy dox ci kaw suuf, comme ni nga ko waxee ci ay yu bëree bëri. Ànd ak loolu li muy doon doon ak borom njéggal, tey jéggal doomu aadama yi ci kaw seenu tooñ, ànd ak loolu ku tar mbugal la. Foofu waxee ne Yàlla borom yërmande la, bul dagg film bi, indiwaatal la ca teg: nabbi ibaadi anni ana algafuru rahim wa anna adabi huwa al adabu alim. Ñaar la boole, ni mu mën a jéggalee noonu la mën a duma. Moo tax bis penc mu ne doo fa gis ku fay dumaa ni may dumaa, doo ma fa gis ku yeewe ni may yeewe man. Fa yawma idin laa yuadibu adabu ahad wala yusiqu wasaqahu ahad. Kon bee dana ubbi buntu bi yaakaar, waaye bii dina tax nit ki ragal. Te ñaar yooyu dañuy boole mën a dox, mooy alxawf wa rajaa, yaakaar ak li nga xam ne si mooy ragal. Aay bi wan no borom bi subhaanahu wa taala teg ci aay bi nga xam ne moom la ñuy tëje, muy aay bi ci sës: wa yaqulu alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom de, ñi ngi wax ne lu tee ñu wàcc yonent bi aaya, lawla unzila alayhi aaya. Aaya bi ñu soxla du alquran de, li ñu soxla mooy lu mel ne la wàccoon ci Saalix, lu mel ne naaqa googee, wala lu mel ne yatu Muusaa waak yu mel noonu. Te ñoom yëguñu ne borom bi subhaanahu wa taala wàcc gi muy wàcc aayaat yooyu taxwiif la si jublu. Wa ma nursilu bil ayat illa taxwiifa wa ma manaana an nursila bil ayat. Dara doxut suñ digganteeg nu wàcc ayaat yooyu ñuy sàkk, lu dul ne dafa am ñu leen jiitu woon sàkk woon ko, ñu wàcce ko, ñu weddi ko, ñu torox. Wa ma manaana an nursila bil ayat illa an kazzaba biha al awwalun wa aatayna samuuda annaaqa mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa taxwiifa. Ya ayyuha alladi nuzila alayhi dhikr innaka la majnun law ma ta'tina bil malaika in kunta min as-sadiqin. Yàgg nañ koo sàkk ci yonent bi alayhi salatu wasalaam. Yëguñu ne aayaat yooyu moom ak ñëwam ak gëmug nit aju wu ca de. Gëmug doomu aadama mi ngi aju coobareel borom bi subhanahu wa taala. Bu ma wàcce woon ci ñoom malaayika yi, ña dee woon ma dekki leen ñuy wax ak ñoom, ña dee woon di wax ak ñoom, wa xasharna alayhim kulla shay'in qubula, walaw annana nazzalna alayhim almalaika wa kallamu almawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qibalatan wala qubulan ma kaanu liyuminu illa an yasha Allah. Maanaam nuzulul ayat dajaa tabaxuwut ak ngëm.
Ngëm ga ma nga tabaxu ci coobareel borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mooy xool ku ko soob mu gëmloo ko, ku ko soobu du gëm. Lawlaa unzila alayhi aaya min rabbi. Borom bi subhanahu wa taala ne ko aayaat yooyu ci boppam nekkul ne da ngaa am kàttanu mën koo wàcc. Amul benn yonente bu am kàttanu mën a indi benn kiimaan. Borom bee ko wax de, wa ma kaana li rasulin an yatiya bi aaya illa bi idnillah. Noonu la, wa ma kaana li rasulin an yatiya bi aaya illa bi idnillah. Wa ma kaana lana. Waaye dara, maanaam doo wax ne mënuma ko, waaye doo wax ne maanaam danaa ko indi, waaye doo wax ne mënuma ko itam. Waaye innama anta munzir, waxal lool. Neel man munzir la, maanaam damaa ñëw di xupp jaam. Waaye nag wàcce kiimaani Yàlla yi, loolu mënuma ko. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne law anna indi ma tastaajiluuna bi la qudiya al-amru. Li ngeen di sàkku di ko yàkkamti, bu nekkoon ci sama loxo, xam ngeen mbir yi jeex na bu yàgg. Ci beneen barab, borom bi subhanahu wa taala lu mel noonu la fa wax. Maanaam li ngeen di sàkku ci man na ñëw, yooyu bu newoon ci sama loxo, kon maanaam mbir yi newul ci loxoy anbiya. Même yonent Yàlla Nuuhin loolu la wax, bañ ne ko qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalanaa fa'tinaa bimaa ta'idunaa in kunta mina saadiqiin, nu mu ci teg? Qaala innamaa ya'tiikum bihi llaahu in shaa. In shaa. Maanaam Yàlla sama coobare man sama jëm bopp. Yooyu jaam bi da ko war a bàyyi xel, yëg ni maanaam aayaat kawniya yooyu kenn amul kàttanu mën koo indi mubaasharatan ci lu dul ndigal borom bi subhaanahu wa taala. Kon mi ngi noonu, innama anta munzir, munzir nga, innama anta munzir, ko indar, innama anta munziru man yaxshaha. Comme ci beneen barab, képp ku ragal bis penc daal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam munziram la. Fa dakkir innama anta mudakkir, wax na ko ci ay barab yu bëree bëri. Allahu bor wa li kulli qawmin haad, nit ñu nekk nag am nañ haad, mooy yonent boo xam ne day ñëw di leen gindi, wala koo xam ne day gindi ñooña te di ko jaare ci la yonente yi indi woon. Waaye Yàlla mosu fee bàyyi aw xeet wu fi jaar ba jàll te yebalut ci ñoom koo xam daa ñëw di leen xupp. Wa in min ummatin illa xala fiha nadir wa li kulli qawmin, koo xam ne day ñëw di gindee, di tege nit ñi ci yoon wi nga xam ne, ndax doomu aadama mënuñoo ñàkk ku leen di teg ci yoon de, mënuñoo ñàkk ku leen di teg ci yoon. Loolu itam ñu bàyyi ko xel, wa illa dañuy jaar ci ñal wi. Gis ngeen sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee ci mandarga bis penc ne dañ dem ba jëmi jamono ñu yëkkati xam-xam. Bu ñu koy yëkkatee fu muy mujj mooy nit ñi dañuy jël ay ruusan juhala wala ruusan yoo xam ne du laal, dañuy réer, ñu leen di laaj ci xam-xam ñuy wax di réer ak a réer la. Kon day wane ne maanaam ñuy gindee mënta ñàkk, ñuy gindee mënuñoo ñàkk. Waaye nag bu ñuy gindee itam nañ gindee ci téere bi nga xam ne borom bi moo garanté ne hidaaya la, wa innahu la hudan wa rahma lil mu'minin. Aaya bi ci des mbokk yi ci lañ jeexale. Allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa. Yàlla borom bi moom rek a xam jigéen ju nekk lam ëmb, góor la wala jigéen, daa ñaaw wala daa rafet, daa gàtt wala day njool, day texee di wala day tex. Yow loolu Yàlla rek ko xam. Bul ma wax mukk ne ma gaañe dañuy écho, xam nga écho, xam nga écho. Jigéen ñi dañuy dem ci hôpital yi, ñu am luñ jël teg ci seen biir yi, daan leen seen doom ji kat góor la ba jigéen. Ñooñu dañoo tardé ndax fekk nañ ma takkawun am ba pare. Appareil ba da mi ngi, appareil ba daf leen a wan la ca biir rek. Appareil ba da leen a wan la ca biir rek. Loola fekk na mu sosu ba noppi. Waaye ba nga xamee ne maa ba rëcc na ca góor ga nekk fi xaraar ma kin ko, kenn mën laa wax ndox ma, kenn mën laa wax góor lay doon wala jigéen lay doon, day texee di wala day texe, wala day gudd mbaa day gàtt, day xees mbaa day ñuul, naar lay doon mbaa axam ila axiri, yooyu yëpp Yàlla rek ko mën a xam. Allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arham. Meen yi itam la nga xam ne dañ koy wàññi, dañ koy wàññi, mooy ka ëmb ak ëmbam mëtut, mu ëmb 6 weer am doom, wala ka nga xam ne dafa ëmb mu ëpp, ni ki Daxaak mi nga xam ne ndeyam da koo jur fekk boobu am na 7 at am na ko ci biirum ndeyam, nga xam ne bi mu ñëwee daa indaale bañ déedéet ne ñëpp. Dégg nga, ma taxiidul arham wa ma taxiidul arham wa ma tazdaad, yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala rek ko xam. Wa kullu shay'in indahu bi miqdaar, kullu shay'in min al ashya, yëf yëpp ci kaw suuf benn bu ci nekk day dox bi miqdaar, maanaa day dox ci kaw ak xam. Ay bi benn borom xam-xam wax na fi lu am solo loo xam ne ci lay tëjee, jeexale ko ko. Wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Dafa wax ne dane Dane aljaninu fi batni ummihi, wax ju am solo, laa yatlub wala yaxzan wala yaxtar. Nee na méembu ci biirum ndeyam du ne jox leen ma dara, du tiit, du jàq. Am déet, mas ngeen a gis méembur mu naan jot leen ma nangam? Du sàkku dara, du tiit te du jàq. Wa innama yatihi rizquhu fi batni ummihi min dami xaydatiha. Wërsëgam mi ngi koy bàyyi ko ci biirum ndeyam. Am ba ñu nekkee ci biirum ndey ba booba la nu wërsëg doon fekk foofu te di ko jaare ci dereeti baaxi ndeyam, dereeti baaxi ndeyam. Loolaa tax mu ne maanaam fa min samma laa taxiidul aami, loolaa tax ci ëmb du gis rek. Fa ida waqaa ila al ardi istahalla, nee na bu wàccee ci kaw suuf li mu njëkk a def mooy yuux. Yuux gi nee na istinkaaruhu li makaani, fii mu nekk nii dafa mel ni ki da ko xamul. Bu fekkee ne dagg nañ surra bi mooy jumbux ba, suñ boroom soppi wërsëg wa indi ko léegi ci ñaari weeni ndeyam. Wërsëg wa nekkoon ci biiru ndeyam léegi mi ngi ci ñaari weeni ndeyam, mi ngi ci bitti léegi. Daa mel ni suñu borom da ko day ànd ak moom rek, comme ci biir la ne woon, wërsëg foofu la ko doon bàyyi ko. Ngir nga surra boobu noonu ñu dagg, li ndey ji doon lekk foofu la doon jaar di fekk si waa ji foofu mu nekk, surra boobu foofu la ko doon fekk. Bi mu ñëwee mu Yàlla àndaat ak moom ne ko comme génn nga léegi wërsëg bi maa ngi mi ngi fii ci ween yi, ndax ween woowu bu jigéen amut du am soow, bu feralee du am soow. Kon yaa yow a kon ñu wëlbati ko wërsëgam mu ñëw ci weeni ndeyam, tiitut, jàqut, amut leen lu muy tiit. Bu demee ba doon gone léegi ñu baaxal ay tënkam muy lekk ni ñëpp, muy lekk ni ñëpp. Bu demee ba ne du mu kalaf nag daan ne dee mbaa ñu rey ma mbaa ma wërsëg. Waaw, ci barkaloon mbaa barsàq rek. Asalullah taala an yuwaffiqana.